Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ah, man de yéemu naa, waaru naa, jaaxle naa te dëgg-dëgg Cees kaay benn dëkk ñaari gaar gi. Man de xawma lu leen dal, man lu fa nekk mooma yéem te jaaxal ma. Bii mooy ñetti yoon laa la wax ñu fay jàpp lu jëm ci wàllum trafic de faux billets. Libération yëgle kaay ne trafic de billets noirs, da ngay seet lii rek, lu tolloo 457 millions lanu fa ngoyati, ña ko ngoy di waa douane. Cey Cees yéemu na te doy waar de. Te kay moor itam yëgle kaay bi ne ñu jàpp fa lu tolloog 112,7 millions ci lu jëm ci wàllum faux médicament, ay médicament yoo xamante ni kenn amul droit jaay ko, dara baaxu ca, ñu daal di koo ngoy. Tey ji tribunal ba dina tàng jër ndax ñanu ngoy. Yëgle kaay bi ni ma tribunal dans tous ses états. Fadilou Keïta, Mohamed Lamine Bara Diop, Oscar Diouf. Yëgle kaay bi ne ni ki tey ji lañ leen di xool de, ndax dañ leen di dencam, dañ leen di wàcc ñu ñibbi. Cadre Pastef bi la day yëgle kaay bi ne ñu arrêté ca sûreté urbaine ginnaaw bi mu publier di ca yëkkati ay mbirum wàllum ethnique, wàllum waaso ba noppi nag. Yëgle kaay bi ne daan ni ñaari tekk der yi nga xamante ni ñoo réeroon te kenn ka feeñ faatu. Yëgle kaay bi ne Didier Badji ak Fulbert Sambou mile dañ leen a enlevé, moom loolu tax nu daal di ko ngoy. Naka lañu ko jàpp mu daan jee la ma fësal xamle ko moo di sama ngëm-ngëm dong laa wax. Bassirou Diomaye Faye ne bu nu kenn rey, moom li nga xamante ni moom la wax la Amath Suzanne Camara wax moo ko gën a pire, gën koo doy waar. Kanu jàpp yëgle kaay bi ne di Pape Alé Niang ca prison si bi xutaan ubbil yéene kaay bi, moom nag ne bëggatul benn yoon kenn ñëw seet si ko fa, bëggatul visite. Ñi nga xamante ni ñoo di waa kap di waa presse bi day yëgle kaay gi ne ñoom day nee nanu genn fanuk yàlla goo xam ne nee duñu liggéey, toog journée lànk ni duñu bind, duñu wax. Lépp li ko waral du daan lenn lenn lu dul bëgg rek ñu libéré ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang mi. Liberté provisoire day mooy la ñuy sàkku ci réew mi. Président Macky Sall arrêté quotidien yëgle kaay ni ma moom day nee chasse à l'homme la yittewoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo amal agression bi ci député bii di wuyu ci turu Amy Ndiaye Gniby. Jiitum réew mi jóg taxaw xar tànk tugayam ci réew mi askanu sunu gaal gi, bàyyi lépp lu jëm ci wàllum violence bi ñuy def jigéen ñi. Revue de presse du jour ko xamle. Ñaar ña nga xamante ni yëgle kaay gi ne ñoo dóor barki démb Amy Ndiaye Gniby ca péncum ndawi réew ma. Yëgle kaay bi ne ñoom ñaar day nee ñu dañoo gaañu, am ay blessure, nekk ci convalescence, nekk ci li nga xamante ni yëgle kaay gi ne mooy ay tànki jàmm ak salaam, xool naka la ñoo lijjantee mbir mi à l'amiable. Mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko mi day yëgle kaay gi ne kenn du ko lijjanti ci amiable, ndax kat dem nañ ba bëgg a weer sax li nga xamante ni moo di mbir mi ca mbooloo ma. Yooyu la kàddu di càkkuteefu ki nga xamante ni moom moo di Adji Raby Sarr. Adji Raby Sarr, Adji Sarr ci jëmi boppam la mu bëgg day mooy ñu amal li nga xamante ni moo di ab confrontation publique. Maa la ko wax de, moom day procès public la bëgg, presse bi yëpp teew, askan wi yëpp teew, ñoom ñaar ñoo yëkkati ay kàddu ñëpp dégg. Léegi si ko yëgle kaay ne ma dem na sax bay tutuwaaye ki nga xamante ni moo di njiital parti Pastef lii naan ko yaa ngi fàttali ko xale bu jigéen mi nga xamante ni yaa ngi ko doon contrôler, muy man di ma frappé, di ma dóor. Ci Adji Sarr moom day nee daa yërëm askanu sunu gaal, ma nga naan de bu ma xamoon ni bu ma porté plainte mbir mi nii lay mujjee, coow li nii lay demee, bakkan yi nii lay rotee, kon wallaay ma tee sama plainte. Tribune yëgle kaay ni ma mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr kay ay moora ci am, ay arrestation ak carrière yu yàqu, ñoo xamante ni dañ leen a dàq. Moom Ousmane Sonko de njiital Union pour une nouvelle république UNR, kooku Mamadou Lamine Massaly lay wuyoo, moom day mayul dara Ousmane Sonko, moom day ma ngi koy yëkk lu mel ne xeme ak Pastefam. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Adji Raby Sarr masseuse bu mag bi la day yëgle kaay bi ne maasewul benn yoon ay moom raayu ko raay raayalu ko, da ko wax na ma ko bëggee, ma nga naan ko yow danga maa jëfandikoo ay yooni yoon, te kat naan ko xamal ni nag sama baay la gën a responsable. Vox Pop yëgle kaay jox kàddu gi Adji Sarr mu ni man day li ma bëgg moo di procès public, ndax askan sunu gaal yépp a ko bëgg comme man, ndax kat damaa bëgg a dundaat nag jëlaat sama vie, man Adji Sarr nekkaat Adji Sarr ma ma doonoon. Adji Sarr ne day dëggal li nga xamante ni moom moo di ay kàddoom de, te itam naan ko yow Ousmane Sonko waxal nga ma lii lépp ca biir Sweet Beauté, noon nga ma mbir mi day bu ma ko nettalee kenn du la gëm, mbir mi day bu ma ko nettalee kenn du ma gëm, noon nga may itam bu ma ko waxee di nga taal réew mi, te itam di nga ma utiliser ba àgg fi nga bëgg a àgg ci réew mi. Ay nag kaay nag Ousmane Sonko taxawal. Adji Sarr ay wax de, moom day nee na ko munoo maa tàggaleeg sama njaboot, sama famille, déedéet, sama papa est meilleur que toi, te kat na nga xam ni histoire bi dina fi des laa la wax ba say sët ak say sëtaat di ko nettali. Ousmane Sonko de moom fa mu taxaw moo di mbir mi daal wàllum complot la, complot complot. Moom Ousmane Sonko dem na seeti ki nga xam ni moo di Pape Alé Niang mi nga xam ni waa CAP la ñu bëgg moo di ñu libéré ko ni ki suba ak jàmm ak salaam ci aljuma gi. Daaw wax ca li nga xamante ni moo jëm ci wàllum tàggat yaram, sport. Yëglekaay bi ne ma ministre des sports budget ba wàññi nañ ca lu tolloog 9 milliards pour 2023 gile. Jiital tàggat yaram gile di jëwriñ jiñ ko dénk di Yankhoba Diattara, yëglekaay bi ne moom day ma ngay fësal ak di xam la ni bëgg na noo organiser li nga xamante ni moo di CAN 2027 gi réew mi la. Askanu sunu gaal bokk na ca candidat ya ko bëgg a organiser. Ñoom gaynde yi day jot nañ ci lu jëm ci wàllum prime, maanaam lu ñu leen neexal ginnaaw Qatar, lu tolloog 2 milliards. Aliou Cissé ci jëmi boppam moom dina ñibbeeg 200 millions. Record yëglekaay ni ma gaynde yi kay la ñu laal mat na 5 milliards. Cey mi ngoog sunu làmb yëglekaay ni ma ñetti champion yoo xamante ni day daanaka dañoo.
Ñoo jóg rek taxaw tàkk rek fay. Garga Mbossé, Lac Rose ak ki nga xamante ni moo di Moussa Ndoye, kenn gisatu leen. L'Observateur yëglekaay ñëw xaatim lu yaatoo yaatu ci lu jëm ci wàllum gang yi am ca biir prison ba. 100 prisonnier yoo jël, 56 yëpp mas na noo jaar ca prison ba. Ci biir prison yi nag la ñuy former seeni gang, ci la ñuy taxawalee seeni projet. Bu ñu génnee, bu leen askan wi boddee, bu leen kenn faalewul, yëglekaay gi nee ñu dem àndaat amal seeni ñaawteef. Ëpp ci ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñuy libéré, ñi ñibbi seeni kër, bu ñu ñibbee problème dëgg la ñu am, ay jafe-jafe, ndax kenn du leen gaaw a considéré, boole leen ci askan wi, tax nuy dellu ca way ñaawteef yenu nekkoon, ndax boddi gën leen di boddi ëpp naa def. Ku ci am teel, sàmmal, aaral, yiiral, te xam ne nag ci njaboot gi la bokk. Si latir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu saa su nekk fii ci Thiès Info. Ñu jaajëfal leen, jox leen seen wàcc waay, dellu itam kontaane leen, di leen wax ni doole jën ndox la. Man Fall Damel, sama doole yéen la, yéen a may teewlu saa su nekk, di may teewlu ci groupe WhatsApp yi. Macha Allah, yéen ñi may teewlu ci groupe WhatsApp yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu ci plateforme digitale yi Thiès Info yëpp, ah, rawatina ci YouTube bi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Donc di jaajëfal groupe WhatsApp yi may teewlu nag yëpp nag, bàyyiwuma benn groupe, groupe yëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàccuwaay, xamal leen ni leen kontaan naa ci yéen. Doole jën ndox la, man sama doole yéen la. Kon donc bëgg naa leen bu baax a baax. Waaw, café gi nee naa leen damay bëgg di ko xelil képp koo xamante ni yaa ngi may déglu. Moo tax ma leen di wax ni dugg leen YouTube, ngeen recherche Thiès Info, Thiès Info. Boo recherche Thiès Info, nga dugg ci biir commentaire yi, di nga gis li nga xamante ne moo di commentaire yi, nga commenté. Boo defee Thiès Info rek, da ngay am revue de presse Fall Damel, revue de presse Thiès Info rek lañ koy titré, revue de presse wolof Thiès Info du def date bi. Donc kon dugg leen ngeen recherche ko ci YouTube bi, ngeen commenté, seen tur yi fës foofu, ma man leen a tudd ci café gi, mbokk yi. Waaw, groupe WhatsApp bi 78 453 48 86 mi nga. Bëgg naa ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi, waa Gosaas, Pirum, Ndëri, Kaolack, Thiès, Matam, Ziguinchor, Kaolack, Ndangaan wax naa ko, ah, Linguère, Sédhiou, Kaffrine, Koumpentoum, ah, Fass Boye, Fass Bërigo, Jogo, ñëpp tudd naa leen, bàyyiwuma kenn. Waaw, surtout waa Jogo, Daouda Wade maa ngi lay bëggee. Jogo nag nee ñu ñoom seen mbay mi lanu bay lan bëgg carrément, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njiitum réew mi bolekal leen yeneen mbay yi jóge ci yeneen réew yi ban mën a jaay seen mbay mi, ndax dañuy bay léeg-léeg ba mu yemb ba sotti ba dara desul lu dul jaay ko, meneen num njaay dikk seen mos lamb, ñu koy wante rek di ko jaay loo xam ni duñ ci génn. Loolu moom doy na waar. Mi ngoog, bëgg naa waa Jogo gépp. Ah, Balla Jaxate maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nee na ma Fall Damel maa ngi lay bégee. Balla Jaxate Brescia, maa ngi lay bëggee, di bëggee waa Brescia. Pape Diop borom Mali Bamako, Cheikh Wade également maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Jibi Ba, nuyu naa bu baax a baax Pablo, sama xarit la, Papa Thiaw, nuyu bu baax a baax El Hadj Sakho, nuyu naa bu baax a baax ki nga xam ne moo di Abdou Aziz Diagne, Diagne bëggub ceeb, maa ngi lay bëggee. Soda Mbooj Mbooj, waaw, yow itam day mi ngoog rek. Ndumbetin maa ngi lay bëggee, sama xarit nga. Bëggee naa Aboubacar Dabo, kenn la ci man, maa ngi koy nuyu, di nuyu Cheikh Omar Diop, di nuyu bu baax ba Abdoulaye Guèye Ndiarème, sama xarit Dame Kunta, maa ngi koy nuyu. Mor Seck également, Cheikh Omar Diop, Youssou ñi nga, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, kooku sama xarit la. Mamadou Diallo également, Khadim Diagne, bëggee naa bu baax a baax Pulo, sama xarit Ousmane Dramé, bëggee naa bu baax a baax Abdou Lamine Ndiaye, Mamadou Lamine Ndiaye di moos, maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax Mariama Ka, yow sama xarit nga, ah, sama xarit nga, kontaan naa ci yow. Mamadou Lamine Seck itam yaa ngi ci biir. Képp ku may teewlu, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, suba ak jàmm ak salaam, yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.